Mbokki téléspectateur u Sen TV Info, asalaamaaleykum. Ginnaaw jéye ji am ci école 3 Pikine Icotaf di xaru ko Mbaye Wade, étudiant bu nekkoon UVS am 25 ans. Dañuy daal di dugg si biir, tàllal leen suñuy micro ngir xam nan la demee. Topp leen. Salaamaaleykum sëñ bi, fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaleykum salaam, maa ngi tudd Fara Daffé, délégué de quartier Nimzat de Pikine Est, waaw.
Waaw monsieur Daffé, ñu gis ne yaa bokk nga ci nit yu njëkk yi nga xamante ne demoon nañ ca école 3 bi ginnaaw bi incident bi amee di xaru Mbaye Wade.
Waaw, Yàlla dogal na ne wax dëgg Yàlla dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbir mi bi mu amee fii ci école 3 Touba Diacksao, ki nga xamante ni moom mooy gardien bi di monsieur Tambédou, di ko baax, doon def ronde, ndax comme buy bëgg a tëdd di tëj bunt yi, bi muy def ronde la gis ku mel ni ku taxaw, mu ñëw wax ko ne ko salaamaaleykum, waxul. Bi mu jëlee portable am nit gis ko muy lang, ndax ni mu langee noonu dafa mel ni ku taxaw, parce que tànk yi daanaka jege na suuf, li ko tee mu laal suuf matul 1 centimètre. Donc mu daal di xool affaire bi jaaxal ko, ci la woo le directeur, directeur Thiam. Waaw, léegi directeur Thiam nag na ko demal ci délégué de quartier bi, monsieur Daffé, nga wax ak moom. Waaw, ci la ñëwee fii ay vers 23h32 33 comme ça, wax ma ko, ma ne ko nañu dem. Nii la demee. Waaw, Yàlla dogal bi ñu demee xool ko, effectivement li mu wax lépp am. Ci la wooyee le commissaire Ba bu police su Pikine. Moom it wax dëgg Yàlla ñu am ci farlu lool, ñu koy remercier de passage parce que am na ci taxawaay bu rafet moom commissaire ak équipe bi mu envoyé, muy suñu benn doom, suñu jarbaat, muy wax ñu koy wax adjudant Diop. Moom moo ñëw te moom wax dëgg Yàlla bi mu ñëwee def liggéey bu mucc ayib, macha Allah, ba woo sapeur ñu jël ko yóbbu.
Mais moom dafa ñëw xaroo Pikine, mais dégg naa dëkkul Pikine.
Waaw, ñun nag looloo ñu gën a metti, ñun ñi dëkk Pikine looloo ñu gën a metti. Nit boo amee lu naqari fa nga dëkk nga faje fa sa naqar, waaye jóge ba Thiès ñëw ba fii di fi xaroo, vraiment loolu metti nañu trop ñun waa Pikine. Waaw, fii dëkku diine la, surtout quartier bu ñuy wax Nimzat. Waaw, fii xamuñu lu bon, xamuñu toroxal say kilifa it. Ñun suñuy kilifa bu ñu defee lu ñu naqari sax dinañ ko muñ, am ñu nañ dem waxtaan ak ñoom ba lépp rafet, waaye duñu xaru. Ñun waa Pikine xamuñu loolu. Waaw, suñuy xale it xamuñu loolu. Xale yi dem ba tey daf leen naqari, ku ñëw ne ma kii fu mu dëkk, ma leen xaw ma ko. Waaw, boobu ba léegi ñu may woo téléphone nag. Waaw, mais nag métti nañu trop, ah merci, métti nañu trop, macha Allah.
Xam ngeen ay mbokkam, gis ngeen ci ñenn wala gisagoo leen ci kenn?
Ñun xamuñu ay mbokkam, xamuñu daraam. Ñun daal démb bi ma ci li ma ci jot a xam sax, adjudant Diop ma laa woo, mu wax ma ne man ndijaay mi ngi ñëw jóge Thiès. Waaw, mais ñun xamuñu ko, xamuñu fu mu dëkkit, wax dëgg Yàlla.
Léegi ban message ngay lancé xale yi nga xamante ni mën nañ ne bu ñu amee lu leen naqari rek dañ naan damay yemale fii sama dund?
Loolu li ma laaj lépp li moom a ci gën a neex, parce que démb ba tey loolu laay xalaat fan laa koy waxee ji. Ah, comme que yéen waa Sen TV tamit vraiment seeni message day jàll, ngeen dimbali ma jàll leen ma lii. Xale yi nanu bàyyi xel seen wayjur, wayjur kenn mënu koo fay. Wayjur léegi am naa ko ma koy waxal benn imaam, nee naa ko xale bi nee na papaam moo ko teg li ko naqare, xarum taba xarum tudd ma ko papaam jëndal rek mënu ko koo fay. Yaayam ba mu tollee diggante li ci baayam daj mënu ko koo fay. Kon xale yi nañ dellu ci seen xel. Foofu tamit ma fiy interpeller yaay yi, yaay yi nanu moytu di wax seen doom seen papa lii ak seen papa laa, indi fa ay problème yoo xam looloo may metti xale yi. Ñun sunu yaay yi xamuñu loolu, ñun sunu yaay yi muñ la ñu xam, sëy ba dee, ñun ci loolu la ñu yar. Ñun suñu baay bu ñuy def lu ñu naqari boobaa la ñu gën a neex. Ñun amuñu lu dul suñu waajur. Tey ji bu doon sama sago sama baay dundaat fii ma nekkaat moom di ko tarbiyew. Waaw, sunu yaay yii lañ fi dese di tarbi si ñoom, di leen ñaanal Yàlla ñu gën a gudd fan yàgg fi lool. Mais xale yi daal li ma leen di wax mooy nañ delloo seen bopp ci Yàlla. Jamono bi jikko yi soppeeku na, jikko yi changé na, te xam ni dëkk bii ñu nekk dëkku Sénégal la, dëkku diine la, dëkku ñu baax la. Li fi nekk mooy xale yi nañ delloo si waat seen xel. Am Yàllaa koy joxe, ñàkk Yàllaa koy joxe. Damaa war a am rek comme que aw ma waaye def ma ni damay xaru. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax. Loolu defarul àdduna bi. Te xale yi, les enfants sont l'avenir de demain. Ñoom ñoo yor foofu sax étudiant boo xamante yaa ngi jàng nekk unité virtuelle. Ah, yow bu la sa bàyyi defee lu naqari doo muñ. Te temps bii mu toll nii di fi xaru fi mu nekk heure bi waroon naa dem di dimbali baayam di ko defal.
Ah, naan sama baay ma def lu ma naqari. Man bi ma gisee message bi, am naa ci lu ma naqari trop, wax dëgg Yàlla, en tant que baay am naa ci lu ma naqari trop daal, macha Allah. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu may wax. Message bi di waxaat xale yi, muy góor muy jigéen, nañ delloo seen xel ci Yàlla, xam ni àdduna bi dara saxu fi, dara saxu fi, te waajur du morom, waajur du morom. Nañu fonkaat seen waajur yi. Waaw, waajur yi tamit nañu jéem a dellusiwaat, ah, di tatagal xale yi, di leen naxtaan. Xam nga yenn arrogance yi ñu bañ koo def ci njaboot gi. Loolu aussi maa ngi koy interpellé waajur yi. Waaw, njaboot moom dafa neex, parce que njaboot gi nga am ba koy teg ay arrogance, di ko teg ay métit, am na ku sëy 20 at, 100 at te amul doom jooju, te mu ngi doon ñaan Yàlla am doom joo xamante ni moom da koy sonnal. Yow nga am ko yow it. Vraiment ñun bu waajur yi aussi nañ jéem a delloosiwaat suñu xel, jéem a téye suñu njaboot. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu ma ciy wax. Di leen jërëjëfal yéen waa Sen TV ak waa rajo Oxygène, yéen ñi fi ñëw. Vraiment di leen xamal ni li ngeen def ni vraiment mënul ñàkk, parce que nit ñi foog ñu am information bu leer. Waaw, ku ci wax nag ci affaire Mbaye Wade bi te waxuma la man wala Tambédou wala sama ñaar rakk yi ma àndal, muy Seydou Dafe ak Mor Kodou Dafe, wala police, lu waxuñu la lu xam lu xew, ñun rek ñoo fa nekkoon. Waaw, parce que boo gisee siiwul, ñun rek ñoo fa nekkoon moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ok, merci beaucoup.
Salaamaaleykum sëriñ bi, fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaleykum salaam, man maa ngi tudd Baye Ibra, sant Diop.
Baye Ibra, nga nekk koo xamante ne da ngay liggéey fii ci Pikine Icotaf, mu am jéye ju fa amoon guddi samedi jàpp dimanche, lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, li ma ci mën a wax de, c'est simple, ndax dee bi moom yëg nañ ko, mooy xaru bi, te bëggee wuñ ko woon noonu, ndax nit bu ko Yàlla mooñaaleeg ay waajuram, yaayam ëmb ko 9 weer, mu mat ko, mu yar ko ba mu màgg ba xam ba xàmmee, di xaru ci anam bu mel nii, man moom dama koy ñaawlu. Ak xaru ni mu mel ci ñun jullit, man moom ñaawlu naa ko sérieusement, ndax dafa am loo xamante ni bu la ko dara jaral ci àdduna, lu ñëw rek ci sa dund la war a bokk. Yaay ak baay du ñu moroom, muy ndey ji muy baay ji. Bu ñu amee problème, mën nañ ko lijjanti ci beneen anam bu dul naan da ngay dem di xaru di ko faji ji. Léegi lan la koy fajee? Xaru dee na léegi après, te kenn yéenewu ko, kenn yéenewul problème yu mel noonu. Xale yi ci boppam ñoo dul xalaat, xale yi ci boppam ñoo nekk ay nit yoo xamante ni maanaam ci ni ma ko mën a attee, ñu baal ma ci parole bi, mooy yëfi mala rek la ñuy def, ndax mala du def yëfi nit, mais nit mooy def yëfi mala. Boo demee ba sa waajur am, sa waajur wu jigéen am problème ak sa baay, mais am na ci beneen anam boo ko mën a waxtaanee. Demal ci imaam yi, wala nga woo say maam wala say bàjjen wala ñeneen ak ñeneen, nga dem wax leen ko, moom mu jaral ko xaru. Mu ne ma ne ko def na lu rëy, moo tax mu am lu rëy. Waaw, xaru nag man moom sérieusement du ma ci condamné qui que ce soit, ndax c'est parce que sama diine daf ma ko tere. Ba ilaa yow mi diine du ma gis lu ma jaral may xaru. Jëlal samay doom tëral leen di leen rend par benn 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 ma sama kanam, du tax sax ma xaru. Xaru dara jaru ko fi dara. Boo xaroo lan lay faj ëllëg lu dul ay duma? Te loolu diine ko wax te dara du ko dindi.
Waaw, monsieur Diop, lan ngay wax jeunesse bi?
Waaw soxna si, jeunesse bi daal li ma leen di dénk mooy muy li ma jur ak li ma jurul, mais dama boole ñëpp ñu nekk samay njaboot, muy góor di jigéen, di mag di ndaw. Nañu xoolaat seen bopp, xoolaat seen avenir ëllëg, ndax xale mooy yor réew ëllëg. Xale yi seen éducation baaxul. Boo xoolee ci seen comportement, pour ñu rayante wala ñu def loo xamante ni da leen di rayal seen bopp, ñoom seen jëmmi bopp, dafay yomb ci ñoom, ndax dundutuñu diine. Benn deuxième fois bi mooy maanaam suñu nguur, ñoom ñoo ñu dimbaliwul, dimbaliwuñu ñu ci dara lu dul seen bopp, seen keppaaru bopp rek lañ tal, taluñu leneen. Ñu nit waajur yi, ñu nit taluñu lenn lu dul daw dépasse ñëw, ndax xale bu ndaw mënul muñ xiif. Xale bu ndaw nga téye ko ci kër, mu waral ndékki, añ, reer, boo soxlaa sokolaa nga jëndal ko wala tàngal. Yow baay bi yoroo 200 yoo joxe pour sa xol tàng dafay yomb. État bi ñoo ñu war a dimbali. Entreprise yi ñu tëj ak société yi amul lu leen benn njëriñ ci tëj bi. Bu njëkk sax daana baax, boo nekkee borom kër réyoo, mën ngaa dem fori ay biteel jaay, wala nga fari kaas jaay, wala nga wër wër entreprise. Boo amee journée nga liggéey ba wàcc ñëw, li nga wàccaale nga joxe ko dépasse. Mais gisatuñ ko, gisatuñ ko, gisatuñ ko ci dara lu dul état boo xam ne jàpp di dóor, di sos, di dugg ci ay mbir yoo xamante ni day taar réew. Nañ ko moytu, ndax am na lu fi xewoon, te nañ def attention buñ ci delloowaat rek, gars yi delluwaat ci seen mënin, bàyyiwuñu dara.
Salaamaaleykum sëñ bi, fàttali ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, maaleykum salaam, maa ngi tudd Mamadou Julle Diallo.
Mamadou Julle Diallo, en tant que habitant au Pikine, yëg nga xaru bi fi am digg guddi samedi jàpp dimanche?
Waaw, yëg nañ ko trop, xam nga, te ñu ngi koy métti lu quoi, billaay wallaay, affaire bi moom métti nañu trop.
Waaw, te xam nga rek affaire yi moom lii newul première fois quoi. Il y a 2 ans, xam nga, amoon na tamit ku fi xaru woon, benn xale bu jigéen taaloon fi boppam. Xam nga yooyu yëpp dafa day am si town bi, surtout fii nii banlieue yi, fii yu fiy xew yooyu dafa garaaw. Billaay wallaay. Xam nga gàlle yi soo fi duggee si kër yi, da ngay dugg si kër yi sax da ngay gis ay relation yoo xamante ne mooy loolu jaarul yoon ci diggante ak yaay ak papa. Xam nga léegi nag seen yaay ak papa yi ñoom ñoo war a xam ñoom ni ñuy doxalee. Soo amee njaboot da ngay xam nu nga doxalee ak sa njaboot. Waaw, am na leen yoo xam te yow soo koy def kii sa jabar doom ci su ko gisee loolu da koy metti. Su day génn sax du mën a toog ay xaritam, day toog di jandeer, di xalaat, di science naan la moo tax sama papa di def lii, wala muy dégg ay yenn langage paa bi di ko wax mère bi. Xam nga loolu tamit loolu neexul, yaa ma gën a xam. Ba pare ñu xoolaat dëkk bi, instant yi xale yi léegi mooy loolu, instant yi xale yi mooy loolu léegi dëkk bi instant ñëpp a siisu, ñëpp a màgg. Waaw, ñu xoolaat xale yi, yaa ma gën a xam.
Problème familial, ndax xaru solution la ci?
Non, xaru moom loolu solution. Moom bu doon moom may moom, wax dëgg Yàlla, man sama papa ak su defee sama yaay ma lu ma metti, bu dee man gisuma si man loo xamante ne neexuma, damay wax ak moom. Sama papa laay waxtaan ne ko: "Papa kat, lu ngay def sama yaay neexuma, xam nga lu may dégg nii neexuma." Bu dee tamit sa papa moom da koy téye di ko dóor, nga dem police. Police a ngi fi, dama police nga porte plainte. Instant yi jigéen ñi, yaa ma gën a xam, tere nañ léegi sa góor yi dóor jigéen, mais xam nga rek maire yi ñoom ñu am nañ ñoom xol boo xamante ne seen, xam nga sa papa day téye sa yaay dóor ko, mais moom amul kii dem naa dem police naa day porte plainte sa papa, ndax xam nga lan moo tax, ndax yow xale bi yow nag dañ siy siisu siisu. Mais loolu man bu doon ma moom loolu jaruma siy xaru, loolu moom jarul ma xaru, wax dëgg Yàlla, billaay wallaay, loolu laa la am si lu ma si wax.
Mbokki internet yi, ñoo ko gisandoo. Ginnaaw bu ñu duggee pour am ay information, gis nañ ne délégué de quartier bi rek moo ci nangoo àddu. Jërë ngeen jëf, ñu leen jox dig daje ci beneen reportage ak Sen TV Info, l'original.